Fidèle internaute Sénégal, c'est toujours un réel plaisir di ñëwaat ci évolution actualité bi. Donc dégg ngeen dogal bi nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu taxe yi ñu augmenté par rapport ak téléphone yi ñuy jaay fii ci biir réew mi. Mu jóge ci 4 % dem ba ci 34 %. Mu mel ni nag taxe yi moom, à chaque fois secteur bu nekk daf siy jël li nga xamante ne moom mooy wàllam. Moo tax ñu wàcc ci terrain bi, laaj ñi nga xamante ne ñoom ñooy revendeurs yi wala boog ñoom ñooy yëngu ci secteur boobu, ñu wax ñu naka la ñu gisee boobulee dogal ak aussi lan moo nar a nekk seen taxawaay ci boobule mbir. Donc moo tax ñu déplacé wu ñëw place su Son bu Télécom, fa lañ nekk nii actuellement. Du ñàkk ñu waxtaan ak moom. Bu ñu fi jógee aussi dinañ dem ci yeneen place yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci secteur bi. Donc Mbaye Kébé, su baaxee rek ñu daal di sekk ak ñoom waxtaan, ñu wax ñu lan moo ci seen gis-gis. Maa ngi lay nuyu.
Ñuy delloo ziar bu baax a baax.
Tur bi?
Cheikhouna Télécom lañ koy wax.
Yaa ngi en direct Sénégal 7. Alors état bi wax na ni yéen ñi nga xamante ne yéen a nar a yëngu ci milieu jaayam téléphone bi, augmenté nañu taxe yi de 4 à 34 %. Naka ngeen ko gisee?
Waaw, avant tout nag dañuy nuyu kilifa kër gi, muy président Soin bu Télécom, le vendeur du peuple, min Makka min Midinatul Munawara.
Ngeen ne président?
Soin bu Télécom, le vendeur du peuple, min Makka min Midinatul Munawara, président commerçant yi, président jaaykatu téléphone yi. Waaw, moom suñu kàddu ak fu ñu mën a dékkee micro, dañuy tàmbalee ci moom, yam ci moom. Même bu ñuy wax sax, ci ay kàddoom la ñuy waxee.
D'accord. Alors sax naka ngeen gisee li nga xamante ne moom mooy boobule dogal?
Waaw, dogal bi di dogal boo xamante ni dafa dal ci képp koo xamante ni da ngay yëngu ci téléphone, moo xam yow miy jënd ak yow miy jaay ak yow miy jaay accessoire, ndax métier téléphone dafa yaatu, liggéeyu téléphone dafa yaatu. Fi mu ne nii, bu laalee commerçant bi, dafay laal jaaykatu accessoire bi, dafay laal jaaykatu belende bi, dafay laal ba ci transporteur bi nga xamante ni moom mooy yóbbu téléphone, parce que ñun dañuy jaay téléphone partout dans le monde. Léegi bu fekkee loolu daf ñu laal, dafay laal, dafay nekk loo xamante ni dafay laal ñépp ci àddina, ñi ñu koy utiliser ak ñi koy jaay ak ñi jaay accessoire ak ñiy réparer ak ñëpp, parce que milieu téléphone dafa yaatu. Téléphone mooy commerce bi nga xamante ni moo gën a yaatu ginnaaw, parce que réparateur bi ci lay dund, jaaykatu accessoire bi ci lay dund, jaaykatu chargeur bi ci lay dund, cag-cag bi ci lay dund, même chauffeur bi sax daf ciy dund, ba ci coxeur bi taxaw nekk garage ñu koy jox téléphone yi mu war koo teg ci oto yi di yóbbu, daf ciy dund. Kon tey ji bu fekkee dafa am taxe yoo xam ne dañ ko teg suñ kaw, dafay metti ci ñun lool, wax dëgg Yàlla.
Lan mooy message bi?
Message bi mooy jaay ko téléphone yëpp maa ngi ko booloo rek, parce que xam bi milieu téléphone moom bëri na concurrent, waaye amul noonu. Wax ji li muy bëri bëri ak coow li muy bëri, ku ci nekk da ngay def say pexe rek noo def ba jaay. Loolu la moo waral concurrent bi bëri, waaye nag dafa am foo xam ne bu fa tolloo te ñëpp bokk ci, ñëpp dañuy booloo taxaw ci loolu, fexe loolu saafara ba ñëpp mën cee gis seen bopp.
Ñu fekk leen seen place yi ngeen di jaayee téléphone, ñu bëggoon xam rek seen xalaat ci augmentation taxe bi ñu teg ci téléphone bi.
Waaw, taxe yi moom métti na métti goo xamante ni foo ko natt weesu na ko, soxna si. Métti na métti goo xamante ni foo ko natt rek bilaa weesu na ko. Tey ba léegi nii clients yi mënuñoo comprendre sax ne téléphone yi ñoom dafa dédouanement bi dafa seer, ñoom mënuñ koo gëm. Benn affaire tamit am na muy jaaykat téléphone yi ñoo yàq prix bi, yàq prix bi ba nga xamante ni tey état bi ñëw jël ay taxes yu ko neex teg ko seen kaw. État kenn mënul xëccoo moom, mënuñ si dara. Moom lim dogal bi mu jël xas na ko jël ba pare. Lenn mooy nekk mooy ñu teg ko si yoon, liggéey bi ñu teg ko si yoon, mu nekk business boo xamante ni sutura la woon, léegi dañ ko wili pande si biir mbedd mi. Waaw, du ma cité benn jaaykat téléphone nag, mais ñun jaaykat téléphone ñoo ko yàq.
Lu tax nga wax loolu? Yaa ngi leen di indexé de.
Waaw, ñun jaaykat téléphone ñoo ko yàq, ndax business bi boo xamoon sutura la woon, da nga daan jaay nit si sutura, ñëw toog sa kër te kenn du xam loo si am ak loo si ñàkk. Léegi tey nga jël sa benn 5 millions, nga taxaw ne ku jël 5 millions boo demee bërëb sàngam di nga si am nangam. Nga ñëw, client yi dégg loolu, dañ naan téléphone yi bërëb sàngam nangam la fay jar.
Te qualité yi bokkul.
Jeex na. Man téléphone yi may jaay man Amérique lay jógee. Damay fay GP benn téléphone bu ne mos naa fay 14 Pro Max, 5 pièces laa yoroon, benn bu ne 25 000 laa fay. Xam nga loolu dafa métti. Mais nag bu client ñëwee taxaw nga di ko jaay, di ko wax loolu, du ko gëm, ndax danaan diw lii lay jaayee. Ñooñu ñoo yàq marché bi, ñooñu ñoo yàq marché bi.
Léegi lan mooy message bi?
Waaw, message bi may jàllale mooy ñun jaaykat téléphone yi nañ toogaat, dajaloo waat, xoolaat ñun ñooy kan. Te business bi nekk na business bu noobale la, mais commencé nañ koo saltel ba mu commencé yàqu. Jaaykat téléphone noobul la. Imagine toi tey nga taxaw taal sa téléphone, Naan waaw, téléphone bi ñu leen di jaayee 50 000, mën naa leen koo jaayee 30 000, di yàq business bi. Loolu baaxul, loolu baaxul. Jaaykat téléphone yi nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax, muy man ak sama morom, muy ku yor yi million, ku yor yi million laa wax.
Ousmane la, Ousmane.
Ñu fekk la ci sa place fi ngay jaayee téléphone. Mu mel ni augmentation taxe yi yegsi na ci seen secteur bi, ñu teg ci lu tolloog 34 %. Naka nga ko gisee?
Waaw, dëgg la, augmentation yi yegsi nañ si ñun. Donc c'était normal parce que xamoon nañ ne état bu bees su ñëwee am ay projet bu ñu teg, fallait que mu am ñu laal si point yëpp. Donc ñun jaaykatu téléphone yi xamoon nañ ne yàgg-yàgg dina ñëw suñu côté. Du coup, comme nuñ ko accueillir comme ñeneen ñi rek, nekk na lu métti suñu côté parce que tamit taxes yi xaw na diis trop trop suñu waxantee dëgg, parce que fournisseurs yu bëri actuellement dañu obligé bloquer seen demande yu ñu defoon parce que taxes yi da leen sonal. Du coup dañuy obligé xaar, prix yi day yokk tamit. C'est très normal et je pense que ne clients yi dinañu comprendre ci côté boobu noonu. Donc circuit benn affaire la boo xam ne ñëpp lay laal, que ce soit mu nekk fournisseur bi, nekk revendeur bi, nekk client bi. Donc du coup nekk na loo xam ne métti na suñu côté, c'est vrai, mais et j'espère bien que ne entre temps peut-être état bi dina xawal daw ci yërmande tuuti.
Est-ce que am ngeen benn kuréel boo xam ne peut-être dina mën a, même bu fekkee yokku mënul ñàkk comme ni nga ko waxee, mais mu gën a allégé?
Waaw, actuellement nag mënuma ne am na kuréel bu baax, mais nekk na loo xam ne fu entre revendeurs yi ak fournisseurs yi ñu ngi ci nekk di waxtaan. Donc lu ñëpp yëg la, mu nekk lu metti, mais ñu ngi ciy xool peut-être nan la ci état bi mën a jàppee, signaler ku nekk côté bu nga mën a waxee. Par exemple, peut-être am na ñoo xam ne ñu ngi à travers les réseaux sociaux ñu ngi signaler ne affaire bi metti na seen côté, comme ñeneen ñu koy defee. Ñun tamit ñu ngi koy yëgal clients yi. Donc loolu lañ mën peut-être, bu fekkee ne mënuñu wax ak état bi directement, mais ñu ngi signaler clients yi comme quoi que ne lii moo tax prix yi yokku. Donc c'est ça quoi.
Dafay am effet augmentation bi dafay topp, dafay laal circuit bi.
Waaye day laal circuit très, et c'est très normal parce que fournisseur bu lay jox moom da koy sentir, 34 % yi da koy sentir carrément, day obligé moom tamit lu mu la doon joxe avant da koy yokk. Donc ku si nekkoon di wanteer wala nekkoon di def promo, surtout période décembre bii nii, c'est un peu compliqué, di nga ko xoolaat bu baax. Bon voilà, muy nekk loo xam ne tamit bon dañ koy jël tamit et c'est très normal si dëkk quoi, luñ comprendre la, mais di ñaan tamit peut-être entre temps dina nu mu gën a.
Pourcentage buñ ko doon wàññi, ñaata nga bëgg ñu wàññi?
Waaw, mun nañ ne ça parce que pourcentage bi, fournisseur bu koy indi si moom lay gën a metti parce que déjà dafa amaat beneen taxe, parce que bu fekkee dafa am ñoo xam ne téléphone bu nekk rek 1000 1500 lañ siy dagg. Imaginez ko war a indi plus de 200 pièces, comprendre nga, ñu def téléphone bu nekk 1500 ba pare tegaat ci 34 %. Donc c'est un peu compliqué. Kooku nag suy ñëw moom su ma koy jox man revendeur da siy tegaat lu am doole, comprendre nga. Du coup peut-être 34 % boobu mun nañ xool nañ koy wàññee ba 15 %, peut-être 20 %, on peut dire que voilà. Mu ngi noonu. Merci à vous aussi, merci beaucoup.
Revendeur nga wala jaaykat wala yow yaay?
Bon.
Ban ci ban circuit nga nekk?
Non, man jaaykat la. Jaaykat la. Bon, on peut dire revendeur parce que ñun ñëpp dañuy am fournisseur bu ñuy indil téléphone. Waaw.
Donc augmentation taxe yi, naka ngeen koy dundee?
Wax dëgg Yàlla, metti na. Waaw, metti na trop. Ku leen a mettiwul rek vraiment da lay nax, parce que quand même 34 %, même soo ko déggee xam nga ne c'est trop. 34 dafa bëri. Man soo doon yaakaaroon naa ne peut-être 10, 15 au maximum, mais 34 % ku ko yokk ci n'importe quel produit laa la wax, di nga gis différence. Te maanaam différence bi dina feeñ ci ñun comme différence dina feeñ ci fournisseur bi. Fournisseur yi dina yokk téléphone yi, ñun jaaykat yi di jëndee ci moom, dinañ ko jëndee prix bu gën a élevé. Donc ñun suñu koy jaayaat client, client bi dina ko yëg te du comprendre lu tax. Te xam nga client yi moom, soo leen ne non, état bi moo taxé, ñoom ils s'en foutent, ils te disent que ñun juste affaire bi dafa cher. Donc affaire bi, problématique bi loolu la quoi. Donc vraiment dina métti si ñun ñëpp, circuit bi yëpp kay.
Est-ce que commencé ngeen aussi xool naka ngeen di waxtaanee pour des négociations?
En fait, négociation non, parce que bon, on n'a pas encore un organisme, disons que xam nga jaaykat yi ñun à notre petit niveau, est-ce que tu vois? Donc xamuñu peut-être nan la ñuy atteindre état bi. Peut-être à travers interview bi nga nekk di def, ñoom dinañ dégg, dinañ ñu dégg, mais en tout cas amagul collectif carrément bi nga xam ne waxtaan nañ si pour mun a jéem a trouver solution, parce que vraiment.
Jàpp ni moom lañ ko war a wàccee buñ ko doon wàññi?
Non, loolu bon, loolu ay calcul yu bëri la laaj, mais ñi bañoon def taxe sax forcément mooy gën, mais comme ñëpp Si war a jàpp, non, xam naa loolu, comme ñëpp si war a jàpp instant yi nii, parce que dëkk bi moom foog ñëpp jàpp si.
Taxe.
Mais je me dis quand même peut-être 10 ba 15, comme j'ai dit, ce serait quand même acceptable quoi. Waaw, moo doon tane vraiment.